Major Kandji ngi nii. Major Kandji de dañ koo jàpp. Ndax lan? Luñ koy toppee mooy association de malfaiteurs, escroquerie, diffusion de fausses nouvelles, faux et usage de faux, outrage à un magistrat. Kii buñ ko jàppaloon, billah dina bett Sénégalais. Kii dafa jaakaar ne moom mooy CIA, mooy FBI. Major Kandji mii, gars yi, boo ko seetaanee télé da ngay yaakaar ne il a toutes les informations du Sénégal, maanaam information top secret dafa bind moom kese moo ko am te mosu koo sax am. Mais ni muy manipuler Sénégalais yi baaxul, te genre ñi baaxuñu ci ab réew. Un homme de l'armée nga xamante ne da ngay toog ci télé ngay wax comme si yow civil nga wala journaliste nga.
Naby Vision.
Te man Sénégal laa gis da ngay nekk armée génn di nekk ci plateau yi di wax comme si que ni yow formé wuñu la. Te dans les pays sérieux loolu amu fa. Boo xasee ba retraité, retraité nga, boo nekk en fonction da ngay tëj sa gémmiñ. Mais Sénégal nga gis koo xamante ne c'est un homme de tenue, mu war a retraité wala muy retraité, mu retraité, mu toog ci plateau yi di yàq lu ne, lu ne, lu ne parti politique yi, te muy mel ni nii formé wuñu ko moom quoi. Kon kii, le fait que ñu téye ko bettu benn Sénégalais, parce que tout le monde sait que ni Major Kandji il parle trop te dencul dara, te lu muy manipuler dafa bari. Désolé nag quoi.
Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Vidéo bi may def dama koy def ci Major Kandji. Major Kandji tam dëkk Mbàkke, xaw ma Kaolack, en tout cas Mbàkke bi moom leer na ma. Dañ ko arrêté, dañ ko arrêté ba dem na prison. Ñu koy topp ci wàllum suuf, wàllum suuf loo xam ne nee nañ ça remonte de 2018 je pense, Kaolack, jamonoy Mariama Sarr. Kon xam ngeen ne loolu jamonoy Pastef 2018 la woon, luubal googu noonu. Man maa ngi doog a comprendre lan moo tax Major Kandji plateau yi mu daan dem di yàqte goney Sénégal yi, di leen traité de criminel, délinquant, lu nekk Major Kandji di ko wax. Ndekete Major lii na ma ci ginnaaw, ndax affaire bu leen fàtte amoon na enquête bañ classé woon ko sans suite, defoon nañ seeni mbuxum jamonoy Macky Sall ba classé affaire bi, dañ ko déclassifié lañ koy wax, loolu lañ defaat affaire bi, xool ko gis ne am nay mbuxum, ñu convoqué ko muy jaay dëgër fit. Le 2 lañ ko convoqué woon, le 2 bii di ñëw moom mu demal boppam di xool lan lañ koy doyee, mu dem gars yi ne ko yow da nga fay amoon sax mandat d'arrêt. Ndekete moom dafa amoon mandat d'arrêt te yëgu ko, maanaam caga màggatum caga, police di la wër ngay dem police di porter plainte, moo ko dal mu dem ñu téye ko, defeere nañ ko. Waaw, léegi Major Kandji li nga daan wax lépp mi ngi nii, yàqu nga yaxee taki day.
Waaw kay, yii laay def, damay ruube ba dëkk bi yëngu, ma daal di bàyyi foofu daal di ñëw focus. Yàlla toppewu ma dara, muumin laa, da ngeen may comprendre. Tey aw ma jot de, waaye vidéo jox naa leen ay vidéo. Waaye léegi su ko defee yéen ngeen information bi xew, ma expliquer leen. Yéen ñi jàng nag mën a lire, waxuma ak yéen sama mbokki patriote yi nga xam ne man ak ñoom ñooyem mënuñoo lire, jànguñu, ñoom laay defal vidéo bi, leer na ci yéen. Waaw, information bi yëg ngeen ko, yëg ngeen ko, yëg ngeen wala yëgoo leen ko. Major Kandji, xam ngeen Major Kandji, xam ngeen ko. Major Kandji yéen a ngi fàttali ko émission ba daan am Walfadjri te ñu tuddee woon ko balance, te daan am jamonoy Macky Sall, te Pape Ndiaye ñoom daan ko fa nekk di wax. Major Kandji moom daan toog ci plateau bi te daan chargé Ousmane Sonko rek, te bañoon pro rek, te bu ñu invité waat waa Pastef muy wax ay wax yoo xamante ni sa xol bi day bëgg a dagg ci président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Ah, ndeke Major Kandji kilinul yéen. Laa ilaha illallah. Major Kandji kilinul, garde à vue nañ ko démb. Yaa ngi dégg, Major Kandji ñu ngi koy toppee, yaa ngi dégg, association de malfaiteurs, escroquerie, faux et usage de faux, diffusion de fausses nouvelles, outrage à magistrat, outrage à un commandant de la force publique dans l'exercice de ses fonctions. Li ci gën a neex, gën cee neex, gën cee reetaan lu mooy laaj leen ma fan lañ yóbbu kii Major Kandji, camp pénal bu Kaolack. Allah kasira ca tàngaay ba fa lañ ko defeere de. Gis nga nag, man maa ngi soog a gëm ne Sonko mii nit Yàlla la. Sonko yéen seetlu leen ñi ko bañ ñëpp setuñu. Yéen seetlu leen ñi bañ Ousmane Sonko ñëpp ni leen Yàlla di àttee Ousmane Sonko. Moo tax yéen ñi bëgg Ousmane Sonko, ñun ñi bëgg Ousmane Sonko, nañ sant Yàlla. Ndax gis nga bëgg nit Yàlla mu ngi bokk ci misaal yi woon su ñuy leen ni woon ci àddina ne yow niti àjjana nga. Kon ñun nan sant Yàlla, xam ne ñun niti àjjana lan. Damay waaraate, bu ma kenn corrigé nag. Waaw, bu ma kenn laaj loolu ban aaya la ak fan la ko Yàlla waxee, bu ma ko kenn laaj.
Waaw, ñu compliqué ngeen nag. Man maa wax lii parce que bëgg nit ku sell, bëgg nitu Yàlla day bokk si ay misaal la yu suñu borom di la won ci àddina ni la yow nit ku sell, nit ku baax nga, nit koo xamante ne nga am nga place àjjana. Ah, ñun nañ sant Yàlla ci suñu waa ji Major Kandji mu daan toog rek di sagesse pro. Pro nag maa ngi suug a gëm nag ne ku ko songu sànku. Ndeysaan, Yàlla du nit. Defeere nan ko moom, defeere wuñ ko Rëbës, defeere wuñ ko feneen, moom Kaolack lañ ko. Allahu akbar. Non, Yàlla du nit ndekete. Yàlla nii de ku koy fontoo wala nga di ko ñeme yaa ma mën. Kaolack lañ ko defee rek. Moom charge yi ñu ko teg moo diis, moo raw building ba ca États-Unis, moo gën a diis monument de la Renaissance. Xam nga da daan toog nag di wax di xotteeku mel ni ko am xam-xam googu. Ndekete yi, ndekete lépp lu mu wax rek ndeysaan du xam-xam, xol la ko daan waxee. Lii la Major Kandji defeere nañ ko. Lii rek laa ñëwoon pour expliquer leen ko, comme comprendre ngeen. Kon Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla fayal Seydina Ousmane Sonko, feeñal na ñëpp. Major Kandji mi tey bu Macky Sall toogaatoon ci nguur gi tey jii, Major Kandji lii mu nekkee woon du feeñ. Ndax man liñ ko tuumaal, xaaral ma xool ndax dinaa ko mën a tekki ci olof.
Naby Vision.
Luñ ko tuumaal mooy association malfaiteur, mooy ku association def ko lu ñaaw. Yéen a ngi dégg, mooy malfaiteur. Escroquerie, escroquerie moom xam ngeen ko, mooy luubal. Du noonu lañ koy waxee. Faux et usage de faux, faux et usage de faux, maanaam nga joxe identité boo xamante ne yow nekkoo ko, du noonu la. Maanaam nga wax ni man lii laa doon, wala nga génn ne man am naa comme ça ni BFEM nga jaga def, am naa diplôme bi te amoo ko, mosoo koo am. Maanaam moom lim doon exercer ci mbirum, defe naa ci mbirum kii bi la de droit, di wane ne moom homme de droit la, defe naa du loolu mooy faux et usage de faux. Ma jëlee misaal bi foofu. Outrage à magistrat, outrage à un outrage à magistrat, maanaam mooy xotti worma magistrat ak xotti worma ak mu ne outrage à magistrat, outrage à un commandant de la force publique, maanaam commandant mu xottiwaat wormaay commandant de la république. Maanaam moom charge yi ñu ko teg yépp, yoonu Sonko nekku ci, yoonu Pastef nekku ci, moom ngi dem yoon te li ko yóbbu yoon yépp moom moo ko def. Waaw, pour ngeen comprendre li ma expliqué, bu nekkul loolu, yéen ñi ko mën a tekki ci olof ngeen tekki ko ci commentaire yi. Ah, ni la cas bi demee. Lii rek laa ñëwoon pour wax leen ko. Xam ngeen yéen sama xarit ngeen, man lu ma dégg rek damay ñëw expliquer leen ko. Waaw, chaque jour nag ma wax leen explication ak nettali bokkul, bokkul. Léegi nag commentaire yi ku ma ci manqué de respect naan soo ki nettali woo waaye loo yëg mu siiw, yooyu yëpp bu ngeen ko waxatee man dootuma def benn vidéo di expliquer, parce que man mu toll ni man du ma jël sama temps toog defar sama vidéo ba mu yegg, wax ci sama wax yu am fulla, ngeen nekk ci commentaire yi di ma ci dépassé. Waaw, loolu rek laa amoon pour wax leen. Damaa ñëw rek pour leeral la sama mbokk yi nga xamante ni jànguñu, man ak ñoom ñoo yem, mosu ñoo def les fee les bancs. Waaw, kon leer na. Maa ngi ñëwaat, am na beneen information bu may lijjante, leeragul nag, bu leeree rek dinaa leen ko indi. Dégg ngeen, voilà les patriotes.
Naby Vision.
Mbaa xam ngeen ne Sénégal nu mu neexee woon léegi des na. Laaj leen ma lu tax. Jamonoy Macky ak président Ousmane Sonko ak jamono ñoom président Diomaye, chetetetet, boobu la opposition neexoon. Mais léegi opposition amu fi. Xam nga lan moo fi am? Ay raadagal gon, comme ni ko kii di waxee, Caporal Fall. Ay raadagal gon ñoo fi am, ay kakataar ak ay kii, ay caméléon, ay caméléon, waa caméléon mooy kakataar, ay kakataar ñoo fi am, ay wang ci kanam, wang ci ginnaaw. Ah, nga xam ne ñoom mënuñoo encaisser lacrymogène, conférence de presse rek lañu xam. Ay wang ci kanam, wang ci ginnaaw, du xam ngeen ñooñu, du xam ngeen ñi may wax. Bu ngeen ko xamee rek bindal leen ma ko ci commentaire yi. Ah, ak ñi nga xamante ne moom dañoo yàq seen bopp ci fen. Loolu mooy opposition. Ah non, opposition amul nag vraiment. Ah, ay kii nii nuñ koy wax, ay xuusmaa ñàpp. Caporal Fall moom ci moom lay dégg genre wax yooyu, ay xuusmaa ñàpp, ay pa, ay tegu moto, yooyu ñoo fi am. Opposition ci mim réew vraiment amu fi de, amu fi de. Gis nga jamonoy ñoom président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko bu joxee rendez-vous ak patriote yi, 5 heures wala mu dugg Colobane, nga dégg oto bi naan génn leen seen kër, Ousmane Sonko ñëw na, dikk leen seetaan président. Xoolal, sa xol bi da doon feex, ah, ndax mbooloo bi ko doon wër. Sa xol bi da doon feex ndax fit gu mu doon àndal. Sa xol bi da doon feex ndax dëggu bu mu àndaloon ak li mu doon dégager. Ah, xeere wow koŋ, lacrymogène yi di dàqante, te loolu taxul ñu bàyyi. Teeree ak a pees ñu woote mu fees dell, Mbuur ñu woote mu fees dell, fu mu jaar Macky ne ko doo jaar fii. Affaire yi nekk ay door dàqante. Mais jamono jooju vraiment nga dégg kooku noonu, kooku moom xaw ma ba léegi kan la, mooy kii naan exceptionnel, le président Ousmane Sonko, Sonko est là, ku mën na def. Waaye dëgg la nag, ku mën na def. Mais opposition xamante ne wang ci kanam, wang ci ginnaaw, ay tegu moto, ay xuusma ñàpp, mënuñu dara, ah, lu dul laqatu ci ginnaaw caméra yi rek, ah, di conférence de presse tamit. Lii du opposition nag. Opposition dangay dëgër, nay xeere, ah, dangay am fit. Mais opposition boo xamante ne làq ci ay ginnaaw caméra, opposition xamante ne ni li nga wax démb ak li nga wax tey du benn, ñu ngi leen di vaar de gauche à droite, loolu opposition la. Seetaat leen seen bopp nag, seetaat leen seen bopp. Lii moom du opposition moom, bi opposition moom merci, bëgguma, bëgguma de. Moo taxit loo ci gis opposition boo xamante ne bu président Ousmane Sonko sañsee, seen xol yi tàng, bu doxee ci tapis rouge yi, ci tapis rouge bi mook président Diomaye, seen xol yi tàng. Lu nekk ñu ngi koy wax ay kaw-kaw ak kaw-kaw, mais man kaw-kaw laa, dama fier si nekk kaw-kaw. Loolu moom Abdou Karim, yow sa wax la. Man kaw-kaw laa te dama fier ci doon kaw-kaw. Xam nga lan lañu xam ñun kaw-kaw yi? Am jom, am fulla, am fayda, liggéey. Ñun kaw-kaw yi lii lañu xam, dégg nga? Kon boo waxee kaw-kaw moom, loolu moom wax dëgg Yàlla, ñun on est fier d'être kaw-kaw, nous sommes des kaw-kaw, ah, moi je suis kaw-kaw vraiment. Mais opposition yi ay waa cœur brisé, waay, di ngeen yéex a kii de.
Naby Vision.
Opposition tapet, lii ku ko wax xam.